Mi ngi noonu, yaa Seyda, yëf yi.
Waaw.
Ndekete dafa laaj jonge. Ma yaakaar ni weeru koor moom arme yëpp dañ koy teg.
Waaw, démb rek Cheikh ñi ngi ciy wax di jàngal sénégalais yi, wala ñenn ñi nga xam ne xëy na sax comprendre ñu, xëy na sax baatu jàngal sénégalais yi sax ëpp na, dama juum, mais ñi ngi doon jéem a leeral baat boobu nga xam ni maa ngi koy wax léegi sama papa ni ñu bëri dañ ko ragal, parce que dañuy jàpp ni ku ñu wax da nga jonge rek mooy nit ku ñàkk kersa, mooy nit koo xam da nga war a oser, da nga war a mën a wane sa yenn partie intime yi, wala nga ñeme def lu kenn ñemewul def, ñu ne diw dafa jonge. Démb ci baat boobu la ñu nekkoon di jàngale baat bi, di wax mag ñi ni ngi déggee woon jonge. Ma ni jonge mooy ki nga xam moo dàq muñ, ki nga xam day nekk ak borom këram, ñu romb lu baree bari bari ci ay métit, ay problème, moom mu nekk koo xam ne day mat sëkk soxna ba mën a téye problème yooyu ba nga xam ni dina réussir. Léegi nag kooku moom la ñuy tuddee koo xam ne ko jonge la. Mais da ngay gis koo xam ne dañ naan kii dafa jonge, mais mënta téye sëy, mën na compter 16 sëy. Te buñ ko xoolee parfois ay cëfër cëfër ak yooyu, dañ naan kii dafa jonge. Démb ci loolu la ñu nekkoon Cheikh. Mais tey bëgg nañu dugg comme niñ ko waxee ci baax baax yi nga xam ni soxna war na ko mën a defal borom këram, ñu daal di koy méngale ak weeru koor gi. Ndax xëy na buñ nee jonge ak weeru koor, ñu ne def lu baax ci sa sang, sa borom kër ci weeru koor gi, yan mbir yu baax, yan jëf yu baax moom la jigéen mën a defal borom këram Cheikh ba am plus. Xam nga koor gi da ngay am tuyaaba, da ngay woor, sa borom kër day woor, ngay am tuyaaba, muy am tuyaaba, mais mën nañu doubler tuyaaba ji ci jëf yi nga xam ne macha allah Cheikh yaa ngi koy defal. Tey loolu laay indi, mu nekk leen loo xam dinañ ci tànn ay quelques yoo xam ni parfois xëy na jigéen ñi sax duñ ko bàyyi xel, te fekk na loolu noonu mën na leen indil tuyaaba sax ju ëpp ji nga xam ne Cheikh moom la ñuy amee ci koor gi, te ñu ngi koy amee ci seen borom kër. Tey aaya bu ma bëgg moo xam ne ñu toj ko mooy li taskunu ilayha.
Ah,
Li taskunu ilayha.
Aaya boobu ci lu mu wax?
Waaw.
Sas ma benn bay Jamil.
Waaw. Wa jaala baynakum mawadda wa rahma.
Mawaddatan wa rahma.
Waaw.
Sëriñ bi, dégg nga loolu?
Waaw.
Wa jaala baynakum mawaddatan Wa rahma.
wa rahma. Waaw, li taskunu ilayha. Tey aaya boobu moom la ñu bëgg a indi ci baax baax yi nga xam ni soxna war na ko war a mën a defal borom këram Cheikh. Su ma ñëwee directement rek ci li nga xam tey am na lu ñu ci tànn. Xam nga sa borom kër a war a wàcc ndogu si papa, fekk soxna ci sa kër gi. Yàlla mu ne li taskunu ilayha, Cheikh Mbacke. Maanaam sëriñ yi bu ñu ñëwee dañoo war a dal ci jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci kër gi.
Dëgg la.
Kon defe naa li ñuy dal warul nekk lu dëgër luy gaañe.
Déedéet.
Mais dafa war a lan? Dafa war a nooy.
War a nooy.
Léegi nag kooku dañ ko war a préparer, mu préparer boppam ba nga xamante ni su borom këram wàccee war a ndogu si, war na xam borom këram. Xam nga am na borom kër yoo xam ñemewuñu xiif.
Dëgg la.
Suñu wàccee 5 heures.
Ci laa bokk.
Waaw, koor gi bu 5 heures jotee rek.
Man 14 heures su ma paree zik fili sama kër du ma wax kenn. Wax dëgg Yàlla du ma bëgg kenn wax ak man.
Waaw, soo amee borom kër bu mel noonu, balaa muy wàcc lalal say bagage tegal. Moom bu wàccee rek na fekk taabal bi xumb na.
Ndeysaan.
Su ko defee xel mi dina dal. Loolu bokk na ci dal gi nga xam ne Yàlla wax na ni jigéen bi war na préparer ba nga xam ne bu borom këram ñëwee rek xam ni borom terrain bi mate na terrain am.
Incha allah.
Bokk na ci benn dénkaane bi nga xam ni ñu ngi koy baaxee suñu mbokk jigéen ñi. Balaa sa borom kër di wàcc, lalal defaral ba nga xamante ni bu ñëwee day jàpp ne doog jot na. Muy benn. Ñaareel bi mooy yéene, Cheikh.
Niyatu.
Waaw, li ngay def, def ko ngir Yàlla.
Dëgg la.
Def ko ngir da ngay jaamu Yàlla. Def ko ngir da ngaa bëgg tuyaaba. Donc yéene boobu moo lay dimbali, benn acte boo def rek Yàlla fay la ci.
War fa kat.
Cheikh, sa borom kër wàcc, lépp tege, nga ne ko bul laal dara, toogal. Jël sa borom kër def ko comme bébé, comme bébé laa wax. Comme bébé. Xam nga bébé ak yaayam ni ñu mel, yërmande googu.
Waaw.
Noonu nga koy def. Tàndarma bi ngay jël, tàndarma bul ko bàyyi mu jël tàndarma de, jëlal tàndarma bi yow ci sa bopp, fekk nga defar nga yëpp, nga am ci yéene ak xol bu rafet ak xol bu sedd, jox ko sa borom kër ni ko dogal ba pare balaa may dog, mu dog.
Wuyu ma, loolu lépp, loolu lépp.
Ma ne ko fott su leen loolu
Ma ñëw.
Loolu lépp day ànd ci kaw bànneex bi.
Waaw.
Waa ji poos bi fees.
Waaw.
Loolu mën a am. Tey muy wàcc, nga woo ko ci téléphone am, jot boîte vocale. Xamoo circulation moo ko téye wala lenn.
Waaw.
Léegi mu yegg si, Ak stress. Est-ce que yow mi ko taajal loolu di nga changer sa kanam wala doo changer sa xar kanam?
Man xam naa fi may waaye tey du ma ko fuyu.
Oustaz, xam nga des fois day dàq ginaar waxaale soxlaam.
Tey du ma ko wuyu. Tey du ma ko wuyu. Tey baax baax yi laay wax. Maanaam tàndarma bi ngay jël.
Oustaz, nekk ñu ci circulation de. Ñun instant bi ñu ngi ci ndog dogu lañ nekk.
Démb dañ ma attaqué. Voilà.
Circulation nekk ñu ci.
Mais day daw.
Waaw, nekkuñu ci circulation. Démb dafa ma attaqué mais tey dama koy rasu. Mohamed, tàndarma bi ngay jël nga jox ko sa borom kër, nga di ko xeeb. Mais am na noo koy joxee lu rëy lay nekk ci moom. Nga xelel ko kafeem. Ni ko naanal lu tàng balaa ngay julli.
Wallaay ndeysaan.
Mu naan lu tàng. Fekk na nag kër gi benn set na. Njaboot gi set nañu. Préparé nga xale yi ba nga xamante ni xam nañ ni dañuy julli ba pare doogo toog ndogu. Loolu jigéen mooy jouer rôle boobu ci kër gi. Su ko defee moom day fekk lépp normal ni ci kër gi, xelam dafay lan? Dafay dal. Nga ne ko ah ndijaay jiite ñu ñu julli ak njaboot gi. Yàlla na fekk nag ndijaay mën a jiite Muhammad.
Waaw, jiite gi waaw.
Waaw, yàlla na fekk ndijaay mën a jiite parce que
Waaw, loolu ci la de.
Maa ngi lay déglu ca cat la.
confinement bi amoon nii, confinement bi amoon nii feeñaloon na ñu bari.
Nañ dem rek.
Jërëjëf.
Gis naa fi góor yi ñu wax jiital ba sa ah sëñ Modou jiiteel.
Ah.
Parce que ñu bari feeñoon nañu.
Noo jiite léegi moom góor ñëpp a ko mën léegi.
Waaw. Waaw, bi confinement bi amee nag lu góor ñi jàng.
Faatee ak lixlaas la gaa yi dóor.
Waaw, mu ngoog.
Waaw.
Bu ko defee Cheikh, yow ku soxna si nga war a jouer rôle ci sa borom kër, xam ne dafa war a jiite njaboot gi ñu julli. Loolu ku jigéen moom moo koy def ci kër gi.
Dëgg la.
Bu ko defee moom mu yëg ni moom mi moom mooy kilifa gi, ngay nekk ci gannaawam. Cheikh, gis nga yii moom ngay topp sa borom kër, di ko topp par pas ba mu ndog ba pare, sa ataaya pare, lépp tam nay set. Gis nga lekk am na noo koy présenté rek, ki nga koy jox day suur.
Vaisselle yi ci la.
Waaw, dafa baax.
Waaw, vaisselle yi.
Mais am na nooy joxee sa borom kër lekk day suur.
Wallaay dëgg la.
Yow ci sa bopp bu wàccee fekk la yaa ngi tilim. Na nga nekkee woon ca waañu noonu nga koy tegalee lekk gi. Xale yi ñee ngi tilim. Kër gaa ngi jaxasoo. Bu ñëwee déjà day wàcc.
Wala nga fas
Yaa ngi daw
Kon
sa kanam.
mais yaa ngi daw de.
wala nga fas sa kanam.
Kanam.
Yaa ngi daw de.
Nee na loxo mooy togg waaye kanam ay joxe.
Yaa ngi daw de, yaa ngi daw de.
Kanamay joxe. Bu ko defee li taskunu ilayha ji Yàlla waxoon, yow du fa fekk loolu, leneen la fay fekk.
Yaa ngi daw.
Dëgg la.
Kon seex, tey fi may tijjee mooy foofu li taskunu ilayha ji Yàlla waxoon. Lu baax ak weeru koor. Def lu baax ak weeru koor pour mën cee am plus tuyaaba. Bokk na sax jël tàndarma jox ko sa borom kër ak ni ko koy joxee.
Sexel koko.
Xelil ko café mu naan. Nga xelil ko ndox mu naan. Mu fekk lépp impact nga ni ko ndijaay jiite ñu julli ba pare.
Waaw waaw.
Suñu jullee pare fekk defar nga li nga war a def lépp Cheikh. Nga toog ak njaboot gi. Ngeen toog ndogu ba pare. Su ngeen ndogu ba pare nga topp sa borom kër di ko xool pas par pas, pas par pas, nga xam ni yow doo ko may dara. Doo ko may dara ji mooy lépp loo xam ni moom soxla na ko. Yow pare nga pour defar ko, mais njiital ci mu nekk loo xam ne jaamu Yàlla lay nekk.
Yéen ak génération TikTok bu bees bii. Yéen ak waa TikTok bu bees bii.
Mohamed, yëf yaa ngoog.
Yéen ak waa TikTok bu bees bii nga xam ni seex bu Alaaji bi ñëwee.
Seyda Absa Fall.
Waaw.
Ah tey jigéen néew na sëñ Habib. Néew na sëñ Seydi Ahmed ku toog jigéen yorul téléphone am bu jëkkëram ñëwee. Tey buñ la defaralee benn affaire ñaar seex sëgg nañ seen TikTok yi wala ñu ngi seen zëy yi wala ñi ci xaaral ñi ci xaw a am doom yu xaw a magee tuuti yenn responsabilité yi seen doom lañ koy sant.
Noon.
Muy may sa papa ndox yow dafa mar a naan. Yow diw fu añ bi toll tàngalal sa papa ndogu wala tàngalal sa papa café.
Ak ab da nga nangu lool.
Bàyyi naa la ak moom.
Responsabilité yooyu cheikh jigéen ñi départ koor la ñu mën. Départ koor kër gi léppay jax.
Arrivé départ gaynde,
Mais du ñëpp nag.
Léppay neex.
Mais du ñëpp de.
arrivé muus.
Xaaral xaaral xaar xaaral.
Du ñëpp de. Du ñëpp de.
Waaw, bàyyi leen ko rek, bàyyi leen ko rek mu développé.
Waa xaaral xoola seex maquette yi.
Am na ñoo xam ne mujj kër gi mooy gën a neex.
Non moom xoola maquette yi yëpp ay rafet départ bi. Mais bu nu rombee 20 jours 20 jours jëm 10 jours yu mujj yi seex dootuñu bàyyi xel ni koor la ñu ne ñu ngi dàqante korité. Xoolal ñu ngi dàqante ji ak korité. Tey luñ la mënoon wan ci jonge ci départ bi maa la ko wax Cheikh. Bu desee 10 jours ci koor gi occupation wu baal ma xale yi laa yóbbu ñu leetu ji, baal ma ñaw yi laa yóbbu, jus yi nga doon naan. Wax naa la bisaab ngay mujjee après à la fin.
Mais bisaab ji la, mais bisaab ji la.
Voilà bisaab te ci bisaab bu yolom bi ngay xam ni koor a ngi waaj a jeex.
Ci bisaab bi.
Bu yolom bi ngay xam ni koor a ngi waaj a jeex. Ni jumaa ji vidde.
Te ñoom fi mu toll fi.
Waaw xoolal gis nga coca bi ak vimto bi.
Ah waaw.
Seex départ bi dañ la koy orneel.
Sobo waaw.
Jëlal la saucisson tegal la ñetti biteelu Casa.
Ndox mi.
Ndox mi. Gis nga bu koor gi waaj a jeex booy guux ndox mi ngay xam ne Casa yi ñu la jëndaloon changé lañ la ko raxal la ko ndoxu teen.
Waaw.
Waaye nag Cheikh, dafay fekk ka koy def jongewul.
Waaw papa, waaw.
Waaw waaw.
Ndax jonge jigéen mooy jigéen ji tarbiya
Amul bés.
Borom këram.
borom këram.
Macha Allah.
Ngir sàkku ci borom këram ngërëmul suñu borom.
Dëgg la.
Ndax sëy suñu borom a ko santaane.
Dëgg la.
Mooy boole góor ak jigéen ñu sëy. Jigéen nag mënul am ngërëmul suñu borom te jaarewul ci borom këram.
Borom këram, dëgg la.
Kii de ki nga xam ne nii te day ngistal nag, bokkul ak ki jonge.
Dëgg la.
Jonge, yaa Seyda wax na ko léegi, mooy jigéen ji mun a muñ. Waaye man damay firi jonge ne mooy tarbiya.
Macha Allah.
Jërëjëf, mi ngi noonu, kàddu yi am na solo. Dañuy dem ci page officielle bu Sen TV, ñu xool fa quelques internautes daal di tànn. Dama bëgg a maye 50 000, da laa bëgg a maye ndax ja jotaay bee ko laaj. Dama bëgg a dem ci page officielle bu Sen TV maye 10 000.
At ab
10 000 laa bëgg a maye, Oustaz Mohamed Mbaye Jamil. Waaw, 10 000 da laa bëgg a maye.
Ci barke
50 000 francs CFA ah.
Rubrique bi.
Ci barke Seydi Hadj Malick Sy. Sa numéro ngi fii. Ah, mën naa su ma yaram bu tàngee dëgg dëgg dëgg, mën naa maye ñaari 25 000, comme mën naa maye 50 000, comme mën naa maye 100 000, comme mën naa maye 200 000, ànd ak internet yi.
Kon daal
Maa la wax li mën nañu.
Jotaay bi daal tey jotaayu xéewal la moom.
Mën nañu xool internet yi, ñu daal di ciy tànn quelques internautes, daal di leen jox addiyee maam Seydi Hadj Malick Sy, ñu daal di mën a bégee. Ñu ngi gis commentaires yi, ñu ngi gis tamit li nga xam ne moo di partage yi. Di kontaan bu baax a baax a baax ci ñi nga xam ni wax fa dëgg Yàlla ñu ngi koy partagé, ndax nee naa la lu baax dañ ko war a mën a fesal. Buñ ko fesalee, su boobaa ñi bon mbaaxte leen ñu mën taaro yi ngir mën a baax. Kon ñu gën ko di partagé day tax ñeneen ñi gën cee mën a jot, waaye tamit ñi gën di partagé ak commentaire yi mën nañ bokk tamit ci xéwal yi ñuy joxe. Ñu ngi kontaan bu baax a baax ci Ndey Yafi Fall Cissé, Amsa Fall. Ñu ngi kontaan bu baax a baax tamit ci ki nga xam ne moom moo di Moussa Ndiaye, Ali Balde. Ñu ngi kontaan ci Youssou Diba. Ñu ngi commentaire, mais dañuy jël kenn rek, Oustaz Mohamed Mbaye Jamil.
Waaw Cheikh.
Fatou Abdou Ndiaye Fall. Dañuy jël benn internet, mi ngi tudd Astou Diouf. Joxe na numéro téléphone am, 77 la 224 31 la ca tege.
Waaw kay.
Astou Diouf moomu jox nañ ko enveloppe bu 50 000 francs CFA.
Ah.
50 000 yi nag da koy jël si altine jàmm ci Zik Feeling gi, diggante 10 heures ba 14 heures lay jël si 50 000 am. Donc Astou, jàppal ni am nga fi 50 000, ñoo la ko jox addiya Seydi Hadj Malick Sy. Mi ngi noonu, dañuy xoolaat yeneen internet, su ko defee ñoom it ñu daal di leen boole ci xéwal ak teraanga yi xam ñu ngi koy joxe. Ñu xoolaat quelques internautes, ñoom it xaalis baa ngi nii, su ko defee ngeen mën a bokk ci lii di addiya yi ñuy joxe, waaye tamit njëgu xëdd yi ñuy joxe ak njëgu ndogu yi nga xam ne moom la ñuy joxe, comme ni Seyda Absa Fall wax. Joxe daal war na ku góor, waaye ku jigéen ki la war. Oustaz Mohamed Mbaye Jamil nag clash na leen, waaye jigéen ñi bañ leen, ndax kii di sunu papa Abdoulaye Lam tontu na leen, te xam naa ni Cheikh Mbacke Mboup la mu lok bu ko wàccee di ngeen xam ni yéen la ñu ne yéen lañ fi nekkal, ndax xam nga war ba pare nekk ci waañ wi dafa métti. War ba pare nekk ci waañ wi dafa métti. Boole ko saxaar geeg tàngoor bi ak xale bi jooy nga boot.
Dafa métti.
War a jox xale bi lekk, xale yi ci kër gi war a toppatoo, loolu dafa métti.
Boole ko ak sa koor.
jigéen ñi Ah, boole ko ak sa koor. Moo tax jigéen ñi faw ñu wax leen gàcce ngaalaama.
Kenn du ñoom.
Billaay, kenn du ñoom.
Gis nga góor dana dugal jigéen aljana, waaye jigéen ñu bëri ñooy dugal seen borom kër aljana.
Dëgg la.
Loolu xam naa ni Oustaz Ahmed Fall ak Tijani danañu ci may, mais Oustaz, dama bëgg ñu yëngal plateau bi waat nañu yëngal plateau bi ba plateau bi yëngu jax.
Waaw.
Le temps que mën naa jékki-jékki rek xool page officielle bi, mayewaat 100 000 francs, 100 000 francs.
100 000 francs tey.
Waa 100.